Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci sëñ Assane Mbacké. Danoo dégg ñu ne dafay bëgg a def benn conférence de presse. Xañ na jombul am na lu mu bëgg a wax loo xamante ni lu ko metti la, wala mu bëgg a def benn leeral rek xañ na ci ay action. Loolu nag moo tax ñu bëgg a def taxaw seetlu bi rek pour leeral ci tuuti sunu kamtulaay kàttan, ndax ay yenukatu xëddeen dañuy yëgoo. Ñàkk yëgoo day indi njortu, te njortu sunu borom dana wax ne day leen njortu njortu yu rafet, njortu yu rafet. Waaye fi ñu toll ci Sénégal, ñaar ñoo gis ñuy ànd, maanaam li la cay bett mooy seen ànd continué na di dem, mais tàggoo na. Loolu daanaka mel na ni Sénégal yi loolu bettatu leen. Bu ne diw sàngam ak diw sàngam tàggoo na, ñu ne loolu bettunu. Tey bu newoon Ousmane Sonko ak Jomaay seen diggante neexatut, ñu bari dañuy wax ne ah, loolu de bettuma woon. Ndax fi ñu toll loolu rek la ñuy xalaat: kañ lay am, nan lay amee, fan lay amee, fan waxtu lay am, loolu rek la ñuy xaar. Waaye yal na leen Yàlla lafal cat, yal na leen seytaane jóge seen diggante. Loolu dafa mel ni nit ñi duñ ko ñaan. Jëkkër ak jabar sax bu ñuy ànd dañuy wax ne ah, xamoon naa ne nii la ñuy mujj ndax nàngam. Yooyu nag lislaam dañu koo santut. Ak rafetal lañu wax ne du dee leen ko def. Rafetal nag lislaam da ci ubbi porte bu yaatoo yaatu. Mooy rafetal fi mu tàmbalee ci nit, mooy relation fi muy tàmbalee, mooy nuyoo. Nuyoo lislaam daf ko am lum ci def. Dafa boo gisee ni mu ko tëralee: yal na Yàlla jàmmi Yàlla nekk ci yow, yow it nga ne ko yàlla na Yàlla jàmmi Yàlla nekk ci yow. Wax nañ ne sax bu ngeen di nuyoo, ku njëkk a bàyyi, ku njëkk a nuyoo mooy ëpp ab yool, ku mujj a bàyyi mooy ëpp yool. Maanaam sa mbokk nuyoo nag dafa am ay sart yu ci am. Ki dikk fekk mbooloo mi toog, kooku moo leen war a nuyu. Gan gi moo war a nuyu ñi dëkk bi. Ki nekk ci kaw oto moo war a nuyu ki romb muy dox. Ki nga xam ne dafa toog, ki taxaw moo ko war a nuyu. Kon yooyu day tax, ndax liy tax mu am mu defaat beneen relation. Boo dikkee ci mbooloo, bu nit tislee nga ne ko yar xamu ko laaxu. Loolu dafay indi su daf ci indi relation bu mag a mag boo xamante ni jàpp naa ne nit ñi ñàkk koo jàngata. Maa ngi xool sëñ Assane Mbacké, fekk na ma ca kër sëriñ Amsatu moom sëñ Abdou Lahat ak sëñ Moustapha Diouf Lambaye, ànd ak délégation bu bari ñu ñëw fa. Bi nu toogee tuuti lan wax ne ministre bi dina ñëw ak sëriñ Cheikh Thioro Mbacké. Ñes tuuti mu toog, mu ànd ak sëñ Cheikh Thioro ñëw. Bi ni ñëwee, sëñ Cheikh ànd ak ministre bi ñu dem. Ba demee ca saal ba ñu toog fa. Bi demee ci saal bi sax fekk nañ wàllu xéewal ak yépp ñu indi leen ko fa, sëñ bi bernde yeeg yépp. Waaye ngir seen yàkkamte ak yooyu, dafa mel ni sax dañoo mujj ñoom gan ña xiwlu wunu dem. Bi nu dikkee fekk na sëñ bi ci biir. Sëñ bi génn. Bi mu ñëwee nuyu ministre bi. Bi noppee ñu jël fa kàddu. Bi ñu jëlee kàddu, sëñ Cheikh Thioro wax na fa, ministre bi wax, sëñ Amsa wax. Liñ seetlu mooy bi ñuy sëñ Amsa di wax rek lan dégg turu sëñ Moustapha Diouf Lambaye, ñu tudd leen fa. Xañ na waroon nañ leen a présenté présentation bu kii. Dëgg la, jàpp naa ne sëñ Moustapha Diouf yi tamit ak sëñ Assane Mbacké, jàpp naa képp ku nu fal ministre nga bokk ci, jàpp naa war nga leen a xam seen xar kanam, ndax coono bi nu sonn ak ni ñu def effort bi ñu def ba agsi fii, du bëgg a siiw, du bëgg ñu xam leen.
Ñoom jàpp naa fii nu nekk ci Touba, dëgg-dëgg am nañ fi cër, am fi wàccuwaay. Nit bu fekkee sa lépp ca Touba la nekk, Yàlla defaat la nga nekk bokk ca lan fay tudde, lan fay naw nit ña, ak mu nekk fa loo xamante ni moo fay moom lu ma ko bëgg a wax. Touba ku ne xam na ne chef religieux moo fi am, kilifay diine fi am, ñoom ñu mën leen a tudd, tudd leen, boole leen ci kilifa diine yi. Donte xañ na loolu lépp la leen ko gënal mooy ak taalibe. Ñu yëg ne seenam réew dafa soxla changement, ñu taxaw ci taxaw bu rëy. Sëñ Assane Mbàkke mi dem ci kaso, dem bu metti boo xamante ni bu jéggi dayo la, boo xamante ni yaakaar naa ne ñëpp xam. Jàpp ko sans condition, sans condition. Amul dara dara, kenn ba tey jonne tey kenn mënul wax ne sëñ Assane dafa def dara. Ñu jàpp ko mu yàgg fi, nanguy téléphone am, wisit sax mujj na du ko am, kenn du ko seet si. Ay mbokkam jaaxle ci, mu sonn ci lool. Ay mbokkam def conférence de presse, wax a wax ba sonn, mais teewul ñu jàpp ko ba jamono bi ñu koy génne. Ànd ak loolu lépp, bi mu génnee conférence de presse am ba mu def ak lan ko ca digg ak soxna njiitu réew mag lan ko wax ak yooyu yëpp, ànd ak loolu lépp da leen a won ginnaaw ak seenu ay ak seenu jàmm lépp la won ginnaaw, ñëw ànd ak Pastef, gën a jël engagement boo xamante ni engagement ferme la. Kooku nag bu fekkoon ne du woon ci politique sax, dafa nekk ci parti bi sax, fu ñu ko fekk, fu ko ndawi Ousmane Seck fekk wala ndawi gouvernement bi, war nañ koo jox wàccuwaay, war nañ koo xam. Dëgg la nag, man gis naa ne xataayu jamono yo kii ba présenté wuñ ko, xañ na ba mënumaa détaillé lépp daal, bëgguma détaillé di tooñ wala muy indi, waaye man lii sama yéene rek mooy jàmm laa bëgg. Sëñ Assane li mu bëgg a def, na xam ne dafa liggéey ba agsi fii, liggéey bi moo ko moom, bokk ko kenn. Na xam ne liggéey bi du liggéeyub kenn ñu génne ko ci, daf cee am responsabilité bu rëy mook sëñ Moussa. Ñu seetlu ne ministère bi, bi nu waxee ba noppi, moom ci ñawam ak war a xam nit bi sëñ am sa waxee kenn buñ ko nuyelewut ak nit ñi, ba sëñ am sa wax ne ko ñii, te moom sëñ am sa la fay seet si. Sëñ am sa bu tuddee ay nit yi boppam, nit ñoo xamante ni da leen a tudd, wane leen seeni nit la, waaye samay nit lan. Waaye nag man mii nekk ak ñoom Touba fii di seen kilifa, xam naa ne sonn nañ ci yéen coono boo xamante ni xañ ne bu ngeen ko xamee maa leen ko gën a xam. Ne ko kii sëñ Assane Mbàkke la, kii sëñ Moustapha Diouf, kii sëñ diw, kii sëñ diw. Dëgg la, booba bu mënta jóg moom ci boppam ministère bi jox leen loxo, ñoom ñoom koy présenté, war na bu noppee mu nuyoog ñoom, coordonné ak ñoom, xamanteeg ñoom. Bu ko defee ñoom dinañ xam ne kii fi ñëwoon dëgg-dëgg jox na leen wàccuwaay. Lu ko jiitu sax bu fi ministère di ñëw war nañ ko xam yëg. Man mii nga xam ne damay yor ab site donc dama woote lu yàgg ngir bëgg a xam fan la seen programme nekk pour ma topp leen, ndax la ma ca jublu mooy xam ne ñëw nañ fi, biñ fi ñëwee jaar nañ fi, jaar nañ fi, jaar nañ fi, ma tasaare ko. Teewut fi ñu toll fa ministère ba mu ñëw sëñ am sa man la fa fekk rek ci caméra, ma ne kon naa dem, te fekk na am naa beneen béréb bu ma demoon jiitu leen fa, jàpp ne dinañ fa ñëw, fekk ak seegun fa. Te loolu lépp dama doon laaj programme pour xam wan waxtu leen fay ñëw, mais awma kenn ku ma ci jokkool ba mën ca am lu leer. Kër soxna maam Bousso Mbàkke moom sëñ Fàllu sooy bu dem naa fa doon siyaare soxna si, defe ne leen fa ñëw, mu ne ma ñëwagun fi, ci guddi leen fi ñëw. Ma dem kër sëñ am sa, bi ma demee foofu nag nga ma concentré rek toog xaare leen, ñu ne ma dinañ fi ñëw. Min ñëwee la ma fa jël, yaakaar naa message bi mooy bi fi tasaaroo, ku ko am rek ci mën nga ko amee. Te loola rek lañ ci jublu woon pour ministère bi ñëw na fi, yable nañ fi Ousmane Sonko, président Diomaye yable na fi, ñëw nañ, tasaare nañ ko, gis nañ ni ñii la yabaloon ak ñii, ñii ñoo fa demoon. Image boobu man nag maa ko jël, te bu ma fa demul woon boo moy tuut kenn du ko am, man rek maa fa nekkoon. Yu mel noonu nag ñooñu ci bokk di xeex pour ñuy yëg loolu dafa am, dafa baax ci ñoom. Ministère bi, bi ko sëriñ bi ne ko kii sëñ am sëñ nangam la, kii sëñ nangam la, waroon na ko kii. Mais nag da ngay xam ay nit ñoo xam daal dëgg-dëgg te yii nan koy moytu, ndax ñi bëgg ñi bu fekkee ku gis lu la mel nii rek, ku doon xeex ba war a jox, ñu war laa jox teraanga yëg, teraanga yëg ak yooyu buñ la ko joxul day metti ci sa xol. Ñoom waxuma teraangay jox de, waaye teraanga yëg lañ leen ameel. Teraanga yëg nag koo xamante ni bu fekkoon ne du kii nu mu tuddati, en tant que ko wax ne moom taalibe la sax, ñu ne la kii sëñ Assane Mbàkke la di sët sëñ Fall, kii sëñ Moustapha Diouf la, sëñ Moussa, sëñ Modou Diouf Lambaye, kooku sëñ bi en tant que ministre la, am na war ma joo xam ne sax même bu fekkoon doo ministre bu Ousmane Sonko, ngeen bokk fu ngeen nekk. Te li nu daj ci ñoom ci ay xeer, daj ko ci ay plateau, daj ko ci nangam, Moussa Balla Fofana mii wala ministre bi daju ko ci, daju ko ci. Kon nag ñoom loolu nag li ci desaati tamit, waa Touba yi fi nekk, ki ñuy informé muy yëg ne diw dina fi ñëw, kooko moom moo war a informé waat ñi ci des. Loolu buñ ko xeeb, buñ ko xeeb. Bu fekkee ne bu marche masaana am ñu wax yëgal leen ko, bu manifestation mën a as ñu yëgal leen ko, ba Ousmane Sonko di ñëw ne dafay def si meeting booba jotagul nguur gi, ñu yëgal leen ko. Ngeen gis Moustapha Diouf mi, si Moustapha Diouf lim ci communiqué ci bi fi Moustapha sëñ Ousmane So bi fi Ousmane Sonko ñëwee, nga xam ne diabolisation bi dafa meeting ci jumaa ja, dafa def ca nangam, dafa def barabu sëñ Touba, dafa ne yooyu yëpp sëñ Moussa Diouf moo toog di ko détaillé ba ci xasida ga fa Ousmane Sonko doon jàng. Sëñ Moussa Diouf moo doon wax Ousmane Diouf jàng Ousmane Sonko xasida sàngam la fa doon jàng, nii la fa doon def ban fa jógee fii ak nangam. Ba bi ñuy jàpp sëñ Assane Mbàkke lépp moom mi ngi ci wetam. Kooku nag bu agsee nag ñoom liñ leen ci war a sagale mooy yéen a doon xeex wala yéen a bayoon tool yi, yéen a doon nekkoon ci naaj wi. Tool bi tey tàmbali nan nag di séddale jiw wi. Bu ma waxee séddale jiw wi mooy bëgg liggéeyaat, ndax aw buñ séddalee ji mooy séddale jiw. Ñooñu nañ leen yëgal ne leen yéen kat bu ngeen amee tool ñëw leen ñu jox leen jiw. Waxuma jiw wi nag damaa ba kàlle noonu rek, waxuma jiw wu nuy jox, ndax ñoom ay jàmbaar lan yoo xamante ni ñu ngay liggéey. Ànd ak lu mën a am daal, na ci Yàlla wis ndox mu sedd, ndax du coow, waaye nag ay rumeur ak ay jëfin day indi kii nit ñi. Dafa am ñoo xamante ni yaakaar naa am na ko ko wax njàmbur njàmbur yi wala Kajoor Kajoor, nangu na ku lekk bàyyi ko, waaye ku déyante ku wax bàyyi ko la bañu. Ginnaaw ñoom ñoo doon wax, ñoo doon sonn, ñoo doon def lépp. Bu nit dikkee del war na moom kooku. Gis nga bu ñuy yabal ab ministre ci ab dëkk wala ñu koy yabal ci, danoo bëgg mu remplacer fa turu ko ko fa yabal, maanaam mu mat fa turu ëpp fees fa dell turu ko ko fa yabal. Bu la nee da nga représenté président, na lu fa président waroon na def wala mu waroon koo fees, yow da nga faa war a fees. Mais boo ko feesul rek, c'est pas la peine ñu la fa yebal. Boo feesut béréb booba kala fa yebal, jarul ñu la fay yebal. Te ñaari ministère ñëw nañ fi yoo xamante ni bokk na ñoom ci seen xeex mooy ndoxam Touba ñu am ko. Buñ ciy xeex at yi yépp ba jonni tey mënuñu ki ministre bi ñëw fi ba delluwaat yëgunu ko, beneen ministre ñëwaat fi ñu mu mel noona. Dëgg dëgg day metti ci xam xol, te nit ñi bari na yu nu ëmb ci mettit. Bu nu fexe ba nit ñi wax, nan fexe balaa nit a wax ñu yëg ko. Delloo nit lam moom, loolu wàññiwul dara. Nit lim moom nga delloo ko ko, du sag tuut, waaye sag yëkkatiku la. Kon ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla. Sëñ Asan, ñu ngi lay sant bu baax, di wax ne dëgg-dëgg yow li nga daj jërut nga koy seereel sax, seereel Sénégalais yi. Yow moom jàpp naa ne Yàlla rek moo di sa fay ci réew mi. Waaw, loolu jëratul seereel kenn. Li nga daj ci réew mi ngir sa réew baax, loolu jërul seereel la kenn, ñépp a ko yëgandoo. Ñu ngi taxaw di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.